Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kamaan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun misalana min sharri hasadin ma sharri famin wa darri ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqin wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naas li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan, sunu bindu tey di sunu bind 13. Ñu ci ànd ak sunu technicien di Serigne Cheikh Bey. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, sunu bindu tey nag mi ngi ñëw ci sóoratu jamono, maanaam sóoratu xasri, muy jan jamono, jamono bii ñu ne muy sóoratu jamono, di saar woo xam ne man nga ne saaru waxtu tàkkusaan wala nga ne sóoratu jamono, saar woo xam ne daal saaru jamono la. Mbokk yi, doomi aadama nag war cee jàngat lu bari, fonk gum war a fonk ab waxtoom, bañ koo booleeg dara, ndax aw waxtu dafa foor te waxtu kenn du ko sànk. Moo tax Yàlla sunu boroom ne giñ na ci jamono. Giñ googu mu giñ ci jamono nag, wala xaroo googu mu xaroo ci jamono, ngir xamal nañu kon sunu jamono, sunuy waxtu dafa seer, kon war nañ cee góorgóorlu te bañ cee neenal dara, lépp ñu góorgóorlu ci sunu digg ak sunu boroom, luy tax ñu am njariñ, luy tax ñu mën a fàggu lu jëm fële ëllëg, ndax dara du fa doy. Loolu la sunu sang ba Seexul Xadim di wax ne ña nekk ca bàmmeel yi ku leen fëggoon ne leen ana lu ngeen gën a bëgg, dañ naan la ca Masaalikul Jinaan, dañ naan la delluwaat àdduna, donte ne seen saala sax ñu mën ko faa def loo xam ne daanañu jariñ fii ci sunu bàmmeel yi ñu tëdd. Kon ñun ñi nekk ci kaw suuf di dund, war nañoo bana fowee sunu waxtu, war nañoo góorgóorlu ci sunu digg ak sunu boroom, ci jéem a duufal sunu waxtu ci lu ñuy amal njariñ, ndax loolu dana am solo lool. Loolu nag xaw ma ko war a sàggane waxtu, waaye ab jullit moom waru cee bokk, ndax sunu boroom daf ñoo fonk loo waxtu. Dem na sax ba ci julli sax sunu boroom daf ñoo xamal ne maanaam moo ko wutal ay waxtu. Kon nga xam ne waxtu dafa foor, dafa mat a bàyyi xel. Kon nag loolu am na solo lool. Auzu billahi mina seytaani rajim. Di wax ne sax saar wi mooy téeméeralu saar ak fukk, téeméeralu saar ak ñett laa bëgg a wax, mooy téeméeralu saar ak ñett, doon saaru jamono wala nga ne saaru tàkkusaan. Waaw, waaye doon saar woo xam ne nag mi ngi wàcc ginnaaw bu sóoratu sarxi wàccee, muy alam nasarax bi mu wàccee, saar wi nii moom moo ci topp, muy saar wi nga xam ne ci lañ waxtaane tey. Moom saar wi nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarram. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax lañ leen waxoon, fu ngeen déggee makkiyatan rek mooy laataa gàddaay gi am, fu ngeen déggee maddaaniyatan nag mooy gàddaay gi bi mu xasee ba am ba noppi ba alayhi salaatu wasalaam nekk Madina. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Kon saar wi ñetti aaya la, waaye doon ñetti aaya yoo xam ne yéeme na ci wàllu tawxiid, ci wàllu ihsaan, lépp saar wi daf ko daal di indi. Sun borom mu ne giñ naa ci waxtu, giñ naa ci jamono, giñ naa ci waxtu yi nga xam ne waxtu wu màgg la, muy waxtu tàkkusaan, nga xam ne ëllëg yamal xiyaamatul akbar. Moo tax boroom xam-xam yu bari dañuy wax ne waxtu tàkkusaan waxtu wu mat a fonk la.
Waxtu wu mat a fonk la, ndax waxtu woowu day bokk na ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu àtte yi. Ci la suñu borom di àtte jaam ñi, timis ja matale, géega na ku ne xam fa ngay fanaani. Kon waxtu tàkkusaan li tax suñu borom giñ ci waxtu wu ngeen gis suñu borom indi ko rek, xam leen ne waxtu woowu waxtu wees xaroo la, waxtu wees war a bàyyi xel la. Waaye loola day war nañ cee def ab jàngat, war cee def ab settantal ci sunu digg ak sunu borom, ndax lan war a xam ne loola day war nañ cee gën a def ak yaatal ci njariñ loo xam ne war nañ ko caa mën a jariñoo ci la tax sunu borom rek cité ca waxtu woowa noona. Kon sunu borom giñ na ci jamono, giñ na ci jamono, giñ na ci waxtu, giñ na nag ci waxtu tàkkusaan wi nga xam ne waxtu wu màgg la, waxtu wu tedd la. Te balaa nit a xam dëgg-dëgg te daange waxtu wii sunu borom giñ, mooy ñu dem ba ëllëg yamal xiyaamatul akbar, bañ tàmbali nag sunu borom di faye ba nit ña tàmbali jot seeni téere ak nangam sàngam. Bu boobaa la ñu xam waxtu wi sunu borom giñoon mooy lan. Mu ne perte na doomi aadama, perte na ña nga xam ne ñoom dañoo neenal seeni waxtu. Ñoo perte de, ñooñu la wax. Ñi nga xam ne dañoo neenal seeni waxtu, sànq seeni waxtu, duñ ca def lu am solo, duñ ca def lu leen di jariñ ci seen dund, duñ ca def luy dox seen diggante ak seen borom, duñ ca def lu leen di maraleeg seen borom. Ñooñu day sànq nañ seen waxtu, waaye sëmbartal nañ seen waxtu ci alkande, waaye def nañ loo xam ne day ëllëg danañ ko rëccu. Ndaxte ku sànq sa waxtu rek, bis dana ñëw nga xam ne nit ki amutoon lu doon waxtoom, te ca la mën a defaree addunaam, jagale alaaxiraam. Waaye nag ña nga xam ne nag ñoom dañoo gëm Yàlla, waaye gëm nga doon gëm gu dëgg, ñuy jëf jëf joo xam ne jëf ju Yàlla gërëm la, waaye nag doon jëf ju rafet, ñu koy rafetal jëme ko ci seen borom. Waaye yemuñu ca de, ñu doon nag ñuy dénkante nag, di dénkante dëgg. Lu mu metti metti dañuy dénkante dëgg. Bu doon ne sax dëgg gi de, maanaam tey jii buñ ko waxee sax ñoom dana doon safaancoom, teewut danañ déggante dëgg. Waaye nag yemuñu ci dénkante dëgg rek, waaye dañuy dénkante ak muñ nag, di dénkante dëgg ak muñ. Su dëgg ñëwee ci sa kaw nga xam ne metti na lool, waaye nga muñ loo ko Yàlla te xam ne dëgg rek kay dëgg. Mbokk yi, moo tax waruñoo nee na sunu waxtu. Nañu góorgóorlu ci sunu digg ak sunu borom, nañ góorgóorlu ci sunu waxtu te di ko bañ a neenal, ndax waxtu jaasi la de, te képp ku ko bàyyi mu jàll rek da nga xam ne neenal ko lu yéeme. Moo tax damay wax ne niñ ci war a jàngate rek mooy da ngay xool ñi mel ne ñi nga xam ne dañuy basket, nga xam ne ñoom benn seconde sax xeebuñu ko, ñaari seconde, ñett ay seconde ñoom xeebuñu ko, ndax dañuy wax ne ñoom benn seconde bu ne war nga cee mën a am ñaari poñ yu lay may ndam. Kon yow nit ki, yow benn seconde bu ne war ngaa xalaat ne war nga cee def lu la Yàlla di gërëme. Benn seconde bu ne war ngaa xalaat ne kon yow war nga cee def loo xam ne day tax nga am ci àjjana. Kon waxtu kenn du ko neenal, ndax ñoom bu sànni woon seen bal boobu, bal bi bu génnee sax dañuy téye waxtu wi, ne maanaam benn seconde sax waruñu ko may ci waxtu wi pour dara di raw. Nga xam ne da ngay gis ñu rawee nit ay poñ yu bari, ay seconde yi gàtt, 30 secondes rek ñu mën cee dabu benn équipe ba gañe ko. Kon buñ jëlee loola rek def ci jàngat boobu noonu, ñoom nañu fonk seen waxtu. Kon nag rawatina nag ñun war nañoo fonk sunu waxtu yi nii, téye ko te bañ koo sàggane ci sunu digg sunu borom. Te nag ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg njariñu fii jariñu fële, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm te seenu gëm caaxaanuñ ci, kafiwuñ ko, réewuñ ko, waaye ñooñu day seenu gëm dafa doon gëm gu dëggoo dëggoo dëggu. Nga xam ne ñooñu seenu gëm gëm gu dëggoo dëggu la, waaye am nañ ci imaam, am nañ ci imaan laa bëgg a wax, am nañ ci islaam, am nañ ci ihsaan. Waaw, ñoom day ñooñu day pertun te neenuluñ seen waxtu, ndax lan? Dañoo xam ñoom li ñu leen Yàlla jox mooy lan, ñu fonk waxtu woowu. Kon mbokk yi, nañ ci góorgóorlu. Waxtu kenn du ko neenal, waxtu kenn du ko bàyyi mu dem noonu te defoo ci dara lu lay jariñ ëllëg, te ëllëg day dara du fa doy, dara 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 du fa doy. Kon nañ ci góorgóorlu te bañ di neenal suñuy waxtu. Suñ ko defee rek danañ jariñu fii, jariñu fële. Xam naa ne buñ ko toppee mën naa gën a gudd. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Di wax ne Yàlla nañu sunu borom nangul sunuy koor bi barakati Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.